Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Tey ci rap bi laa ñëwee tarkalla. Xam naa ni bëggoon ngeen ma gis ci facette mbalax bi ngeen ma doon xaar, mais tey dama ñëw ak doole parce que xam ngeen ni rap bi fan yi dafa ëpp doole mbalax bi. Donc moo tax ma ñëw ak rap bi, ñu commencé ko. Bu ko defee ñu àndandoo ak yéen ak ci yeneen facette. Donc topp leen ma gars yi, ñu woo leen suñu invité du jour yi. Bu ko defee ñu commencé.
Waaw ça.
Aj sama gars yi.
Sa parle. Waaw, mais non. Dama yow laa jaaw gaan.
Mais sama gars yi. Naa leen de gaan.
Bi xam sax.
Lépp jaama.
Waaw, bi yëpp gaan.
Lépp jaama.
Oui, nice gaan. Oui.
Yeah, sinon naka mu Ay ca gars yi, kon mi ngi noonu ah Castor TV, waxoon naa leen ko, nee naa leen tey ay gan lañ am.
Oui, nice gaan.
Ah, yéen a gis ndaanaan yi mu seex. Ah, ku gis seen kanam rek xam ni taar kàlla ndaanaan moo feeñ ci seen i kanam. Ah, ñu TFD, groupe TFD, ñu nekk ay rappeurs yoo xamante ne bii ay jeunes lañu ba pare mën lu ñuy def. Ah, ñuy door a dugg ci game bi tarkalla. Comme que waxoon naa leen ni leen nag game bi fan yi dafa yëngu. Ah, donc man su ma ñëwee damay xool li nga xamante ne bii mooy yëngal game bi, ma waxtaan ci tarkalla, ba tax na moo waral ma invité leen tey nag. Maa ngi fii Kapsi. Ñoom nag, avant tout dama leen di laaj lan moo tax ñu jox ma rendez-vous fii Kapsi, parce que ñoom ay boy Géejawaay lañ. Léegi avant ma leen di wax nu ngeen nuyoo wala ngeen nuyoo sax laay wax, dama leen di laaj lan moo tax ngeen jox ma rendez-vous fii ci Kapsi.
Waaw, kon d'abord damay nuyoo, di nuyu fi ma sama waa diwaan jiwee. Affaire bi, émission bi fa lañ ko war a defee, mais la moo waral Kapsi fii nii, parce que Moussa bu jant bi tey jii moom lañ doon wàcceel kaamil, di ko rendre hommage. Looloo waral fii, parce que jiwee ak fii yëpp tamit benn la, mais boo gisee ñu andi ko fii tamit, loolu rek moo ko waral quoi. Voilà, noonu la demee.
Ok, kon mi ngi noonu. Ah, mu nekk loo xamante ni bii lu rafet la, te aussi tamit lu nopp neex a dégg, lu nopp neex a dégg la. Ah, Moussa bu jant bi tarkal la. Ah, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko. Nekkoon na ku ñu daan bégal tarkal la ci waa jant bi, ñu ràññee woon ko lool. Dégg ngeen ni mu ko expliqué. Tey lañ ko doon defal ay ñaan, di ko wàcceel kaamil ngir borom bi jéggal ko fa mu tëdd. Ñoom nag looloo waraloon ñu ñëw seen déplacement, ba tax na ñu jox ñu rendez-vous fii ñun waa Castor TV. D'abord, comme que Osé, yow yaa nuyoo, sama gars yi, yéen ñaar dama ciy bàyyi kan moo ciy nuyoo.
Waaw, ñoo ngi nuyu gars.
Tur bi naka la ak Waaw.
Tur bi? Xat Life la, Xat Life from TFDSN. Xam nga, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu waa Jiwe. Xam ne tey foofu noonu mën na ñàkk, parce que tey suñu grand frère moo ay mooy loolu, daa am dese, ñu ñëwoon si wàccee kaamil bi quoi. Moo taxoon ñu woo la fii quoi, ñoo ñëw fii, yaa am gën a xam.
Moussa bu jant bi.
Mais Moussa bu jant bi, ñu ngi koy rendre hommage tamit bu baax. Te ma bàyyi sama copain yi, sama partenaire nuyoo.
Yeah, maa leen di bigga bu baax. Waaye nem bi MS111 la, from TFDSN, doon doomu jiwee bu mag. Xam nga, ñun bu ñu xoolee ba xool sax, même bu fekkee ne nekkul woon question de affaire bi, décès bi sax, ñun normalement ñun suñu talent war ñu koo tëj. Ñoo war a génn dugg jiwee, dugg feneen ak feneen, war nañoo mën a exploiter suñu talent.
C'est vrai.
Loolu gën a yokk tax tamit ñu gën a d'accord ci ñun ñu génn jiwee, xam nga, dem exposer suñu talent. Looloo gën a tax ñuy nuyuwaale suñu grand yi au passage, di ñaanalaale suñu grand bi, Yàlla defal ko suuf sedd ci kawam fi mu tëdd.
Yeah, ah, tey rap la, tey warul yomb. Ah, man ak yéen tey dina metti. Ah, yéen rapport, man ancien rappeur la, man dama daan yëngal. Ay freestyle fii, dinaa leen jox ay freestyle ba ngeen bëgg. Yéen on rek, yéen xaar leen ma tuuti rek. Ah, ay ca kon mi ngi noonu. Ah, gis ngeen nuyoo bu am solo boobu noonu, ñoom ñëpp wax nañ wax bu rafet ci kooku nga xam ne moo di Moussa bu jant bi. Mu nekkoon grand bu cool, ah, grand bu baax, grand boo xam ne yàgg nañu bégal. Ah, moom ci ay parole am daarkàlla dañ da nga ci daan jariñu bu baax a baax. Di ko ñaanal borom bi yërëm ko te jéggal ko ak mbooleem koo xamante ne bi fekk na la fa wala nga fekk ko fa. Ay ca kon mi ngi noonu sama gars yi. Leen li ma leen di jëkk a laaj mooy que gis nañ ni yeneen ci seen i moroom ñi ngi ci game bi, ah, dugg nañ ci am ay difficulté. Yéen ngeen nekk ñoo xamante ne bii da ngeen ciy door a dugg. Man li ma leen di laaj mooy pourquoi ngeen choisir hip hop?
Waaw, loolu dëgg la. Man moom soo gisee ma choisir hip hop, parce que dama jàpp ni hip hop, man jàppee ma ko question de dugg ci pour ay defar wala dama ciy dugg pour di def loo xam ne askan bi dañ koy jariñoo quoi. Loolu moo tax ñun ñu dugg ci hip hop, wane rap Galsen ni muy demee nii. Ñun dañoo gëm ni après ñun dañuy ñëw changé ko beneen motif, dañuy andi rap Galsen incha Allah, te bientôt loolu dañ ko def.
Ba waral ngeen dugg ci nekk groupe, parce que gis nañ à la plupart ñi nga xamante ne bi ay groupe lañ bokk dara. Ñu si ëpp, surtout game bi, ñu si ëpp nekkoon ay groupe, Des fois dañuy dem ba ci biir mu am ay problème, ñi dem ku ne jël sa carrière solo bopp ou bien. Mais yéen, ndax yéen a ngi sóoraale loolu noonu ak yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ànd yéen ñett ñi di liggéey, lan ku nekk yow lan nga ci gis ba tax na nga nangoo bokk ci groupe bi ngeen rabandoo yéen?
Yeah, nice, mais ñun sans rap sans dara, ñun dañoo yàgg bokk benn bëgg-bëgg. Maanaam nit lu mu nekk bu ci bokk, bu ko bokkee ak ñoo xam ne ñoom ñoo koy dund rek, day neex ci xol quoi. Ndax nga gis man MF111, Xat Life ak Mr Osé bokk lenn lu ñu doon dund avant sans rap, dañoo bokkoon lenn lu ñu doon dund, nekk koñ ba, xam nga, di cons rap, di dem di gis suñu grand frère yi di dóor, xam nga, affaire yi dugguñu, nekk mu nekk suñu xol bi ñu nekk tout tànk. Sama waa ji Xat Life yéeg na concert bi muy gën a nekk tout tànk, ñu ngi koy fàttaliku. Fekk boobu noonu xamuñu sax la mooy rap.
Concert u kan la woon?
Concert suñu école lañ doon teg benn podium, ñu nekk tout tànk bu ndaw, bi ñu koy yëkkati sax dañ, bi ñu mu doon yéeg sax dañ koy yëkkati. Yaa ma gën a naw.
C'est vrai.
Ñu yéegal ko mu dem def lu rafet foofu. Maa ngi fàttali ko test kii sax la dooroon, Dip Doundou Guiss.
Ah, c'est vrai.
Waaw, ma koy nuyuwaale au passage, test Dip Doundou Guiss la dooroon, lu mu doon lu nice. Ñu yàgg kaa dund, dem ba ci benn moment bi ñu ne ñun pourquoi pas ñu dugg ci hip hop, parce que ñun ñi koy def dàquñu ko, muy ku ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw, amul kenn ku ñu ko dàq. Ñun ñu xam ne suñu talent ñun weesu na foo xam ne ñun dañuy toog ci biir néeg di waxante fii pour fii, moo tax ñu exploiter suñu talent, génn doon ñoo xam ne ñun tey bu ñu dorabee force dañuy déglu, incha Allah.
Ay Xat Life, yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais li may wax rek mooy moom li mu wax yëpp dëgg la. Après dañoo nekk ay boy, rap kese boole wuñ. Maa ngi moom depuis enfance, mais avant dara ñu ngi nuyu Osé. Ndax bu ñu demee ba xam yoonu studio, moom moo tax, xam nga, dañoo ñëwoon, mais ñun xamoon nañ ni bëgg nañ rap, mais xamuñu woon yoon bi carrément. Après moom ba muy dóor, après c'est la ñu commencé xamal lu bëri. Mais ñun daan nañ yàgg nañ bëgg rap depuis tout petit ba ñuy gën a nekk xale. Mais comme kuréel bi nga wax, après gars yi tas, non, ñun yaakaar ñun xaaruñu loolu si ñun quoi.
Ah déet, parce que ñi ko fi waxoon bëri na. Fii gis nañ fi groupe yoo xamante ni bii ni nañ doon def ñu émission yi fii naan duñ tas ak lii, mais c'est que lii nekk ci biir des fois dinañ am benn problème sax boo xamante ni bii dañuy dem ba génn. Gis ngeen fii lu ci mel ni kooku kii Mr Cash. Mr Cash nekkoon ci groupe boobu, tur bi lay fàtte, Akatsuki.
Waaw.
Léegi xam nga, gis nga, xam nga noonu la demee woon, ñu nekkoon ñoo xamante ni bii ñoom ñoo daan liggéeyandoo. Léegi mu dem ba ber carrière boppam mu ñaaw. Léegi loolu xam nga gis nañ ko fi du benn du ñaari yoon.
Waaw, loolu
tax question boobu noonu. Loo ma ciy tontu?
Waaw, loolu dafa leer. Xam nga man mii daa am fu ma jógee quoi. Dama bokkoon ci benn groupe boo xam ni ñu ngi ko doon wax Black and White.
Black and White.
Man fa laa jógee, mais benn sound laa fa am quoi. Mais ba ma demee ba gis ni ñun ñu nekk foofu noonu, groupe bi ñi bokkuñu ay bëgg-bëgg quoi.
C'est vrai.
Léegi si laa demee après ma toog xalaat xalaat, gis booy yi, man ma xalaat benn xalaat boo xam ne dama ko sama xalaatu bopp la. Ñoom tamit ma gis ñoom tamit dañoo nduróo nañ ay xalaat quoi. Ñun tamit ñu booloo, man tamit wax naa leen loolu lépp pour ñu gën cee bàyyi xel mooy loolu, parce que àdduna bi moom mooy loolu. Ñëpp comme lu ma la wax rek, fi ma jógele quoi.
C'est vrai.
Parce que am na ay question yu ma leen wax yu leer nañ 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 yoo xam ni mooy loolu. Dinañ ci gën a góorgóorlu quoi, te ñaanuñu Yàlla tas, incha Allah.
Léegi damay am benn question boo xamante ni bii dama leen koy boole. Ça veut dire que bi ma leen laajee, yow tontu nga ma nga ni que dafa fekkoon nga nekk si lu yàgg ba tax na moo tax nga ne xamoon ni yàgg-yàgg da ngay rap. Mais bu ñu xoolee ba xool, dafa mel ni Osé moo leen poussé ci affaire yi. Comme si que moom mooy seen mag ci gang bi daal.
Yee, dëggantaan dëggantaan, moom moo ñu ci poussé quoi. Ndax tey bu nekkuloon ak moom, am na ni muy demee, ay dañuy rabantu quoi. Parce que xam nga rabantu dafa am ba pare rap am quoi. Mais su nekkuloon moom, jamono jii nii ñun ba léegi ñun ñoo ngi rabantu. Parce que dañ daan nekk si koñ bi di freestyle, xam nga, di enregistré suñu téléphone yi. Après moom moo ñu xamal yoon studio quoi. Yee, tey kon ñun bu ñu rabee, bu ñu jógee studio, moom la quoi.
C'est vrai, c'est vrai. Ah, mais booy yéen mbaa doo leen dem ba gis yoon wi daal di wor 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 Osé? Osé, yaa ngi séntu loolu wala?
Non, séntu ma ko ci booy nag.
Ah.
Parce que booy avant rap bi ñu boole, yàgg naa ànd ak ñoom, ñu doon ay booy cool tamit, mooy loolu quoi. Mais gaw ma rap wala xaalis tàqale ñu quoi.
Ah.
Non, gaw ma loolu.
C'est vrai. Ñaata son ngeen jot a defagum pour le moment?
Saa yi def nañ cinq sons.
Cinq sons.
Waaw.
Ah, nuñ tudd, yan ak yan la?
Def nañ benn boo xam ne Karamale. Def nañ boo xam ne Ndaa Tëll la.
Ndaa Tëll.
Def nañ Pourquoi Soxor.
Boobu de xam naa pour TikTok la moom.
Waaw, Pourquoi Soxor bi defoon nañ boo xam ne tamit Tëggum Xel.
Waaw.
Ak boo xam ne tamit Réew la, affaire yooyu noonu yaa mu gën a mooy loolu.
Mais yéen ku bëgg a am, ku bëgg a kii ci son yooyu noonu, naka lay def ak seeni plateforme et tout, naka la ñuy def ba am son yooyu noonu quand même?
Yeah, suñu plateforme c'est TFDSN rek, boo ko tapé incha Allah di nga gis suñu plateforme.
Muy YouTube, Instagram, TikTok.
YouTube, Instagram, Twitter, Vibe, foo dugg, boo duggoon ci sa téléphone tapé ko son sax di nga ko gis incha Allah.
Mais yéen Mbaa du ngeen ay rapport yi TikTok?
Bu la wax dara. Non, jamais de la vie.
Non, non.
Booy léegi rab bi yàqu na de.
Non, rab bi dafa yàq.
Waaye naan la ndaa teel nga naan lu TikTok la quoi.
Ah, ndaa teel, ndaa teel.
Non.
Génne nañ ndaa teel.
Non, dafa leer.
Après lu yàgg ndaa teel TikTok.
Ay fan yi Li fi jotoon a jaar tamit faaw ñu wax ci.
N'est-ce pas?
Lan si?
Ay mbay lëmbee, mbay demal toog. Ah, ay baaba
Ñooñu duñ lëmbee fenn.
N'est-ce pas?
Nang xam nga yooyu dinaa ci ñëw.
Ndaa teel, ndaa teel.
Dinaa ci ñëw.
Ndaa teel, damay xamal ni artiste Sénégal yi.
Waaw.
Loolu ñun ñoo ko moom.
Ah, yéen a ko moom.
Ndaa teel, ay Samba Diarra Mbaye, ay yeneen kii, ay ñu ma dégg ñu koy rab ñëpp, ñun bañ koy rab. Ñoom rabuñu ko.
Dëggantaan.
Ñun suñu sound moo njëkk a génn ndaa teel.
Waaw.
Après ma déggaat sound yooyu noonu.
Ñun
Voilà, loolu dafa leer. Ndaa teel ñun ñoo créé suñu yëf la, suñu yëf bopp la.
Ça veut dire yéen ngi wut coow de.
Ñoo ko moom. Non, duñu coow, loolu ñoo ko
Non, demeewul noonu sax.
Daa teel De dégg, diglu leen ma.
moom. Non.
Diglu leen ma, man damay leeral. Daa teel, gis ngeen Pagaay Mbay lim ci daj. Yéen ngi dégg mu génn ko fi, ñeneen ak ñeneen génn ko fi, yéen ngeen ñëw taxaw fii daan yéen a ko génne.
Pour muy clair quoi.
Yéen a ko moom.
Pour muy clair. Boo duggee suñu compte YouTube, nga xool date bi. ak date bi Waaw, après da nga xam waaw, ñun ak ñoom
Le 16 janvier 2022 la ñuy soog a rab. Le 16 janvier 2022.
Las ga Njaay kaa ngi soog a am. Kaa am na las ga.
2022.
Ndaa teel, ndaa teel, loolu kaa la, dañ koy régler. Non, loolu faaw ñu régler ko, ndax ndaa teel gii yëngal na réew mi. Ndaa teel gii surtout bu Pagaay Mbay bi, xaw ma ku def casting bi, waaye kooku moom jar naa décorer parce que yonent bi.
Ñooy borom.
Ay Waaw, yow kii Osé.
Gaa yi pirate quoi. Waaw.
Osé, man li ma lay laaj moo di yéen ñaata amagun ngeen clip?
Non, amaguñ clip nag, mais ñu ngi ci yoon quoi, ñu ngi ci projet, benn projet boo xam ne incha Allah daanaka son, maanaam son yi, clip bi moo ci ëpp quoi.
C'est vrai.
Maanaam dina doon ay cinq sound six. Mais daanaka bu fekkee nu ñu def clip, benn moom, benn moo ci doon clip, mais ci def yëpp incha Allah clip dañ ko bëgg a def, te projet bi bu génnee di ngeen gis lu garaaw.
Mën nañ xam clip bi naka lay tudd, ñu am ko en exclusivité fii ci Castor TV.
Waaw, loolu dafa leer. Projet bi nag mi ngi tudd tëggum Projet bi mi ngi tudd Tëggum Xel.
Projet bi, waaw. Tëggum Xel.
Tëggum Xel.
Mën nañ ko xaar ci balaa fin de année bi.
Incha Allah, te projet bi bu génnee di ngeen gis lu doy waar, lu garaaw.
Incha Allah.
Maanaam tëggum xel boobu noonu, bu génnee, borom bopp di ngeen xam ne tëggum xel borom bopp moo koy fecc, di ngeen xam ne booy yi am na luñ pare lu garaaw incha Allah.
Ah.
Waaw.
Ay ca kon baax na, kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Donc li ma leen di laaj moo di yow laa koy laaj, ah yow, lan moo tax noo gisee li nga xamante ni bii moo di classe bi nga xam ne xew na fan yi ci game bi? Avant may ñëw ci ñi, yow laa koy laaj.
Ah, bu ñu xoolee dëggantaan dëgg rek, bu dëgg rek dee dëgg daal.
Waaw, bu dëgg.
Classe ci hip hop lañ ko fekk. Bu ñu mënee nañu bàccante fii ba gannaaw suba, waruñu woon sax arrêté. Continuer noonu ba faw.
Yow booy, yow bëggoo jàmm de.
Non, noonu la kese de, bu fekkee ne rap dong la.
Ah.
Classe yi lañ ko fekk, bu ñu mënee nañu bàccante bay.
Mais gisoo ni am na nuñ ko mën a defee noo xamante ni bii dina yóbbu game bi, pas ay classe santé et tout. Gisoo leen ni buñ ko defee ci beneen facette dina mën a yëkkati game bi, mais par rapport ay classe santé, ay yaa fi def lii, gis naa la fii nangam, yàqante yooyu noonu nga dee ni mënu see ñàkk.
Mais DJ, ma wax la dara.
Waaw.
Mooy maanaam géej, boo si dindee ndox quoi, amaana ni muy demee, li nekk ci biir géej gi duñ mën a dund. Te Galsen boo si génnee classe rek, génne nga lu bëri, dañuy wàññi lu bëri. Dëgg la, classe bi bëri na trop, bëri na trop ay effet, te ñu si bëri seen classe yi quoi deful effet, comme kuy xeesal di ñuul quoi. Donc kuy xeesal di ñuul moom wala mënul def effet.
Loolu dafa leer.
Yeah, kon fa la ñuy waxee, mais gém moom.
Yéen booy, yéen.
Waaw.
Classe la bokk.
Waaw, comme gars yi ni ko waxee rek.
Yéen fi yow yéen fi ne yéen a ngi classe, te man dama leen a laaj question. Ngeen di ma am na ko ci wax ba xaw ma nan lamb ci xaw ma ba xam nga kooku borom jabar la. Tey gis nga loolu mu wax noonu mënul tas sëyam.
Non, loolu moom la rek.
Ah.
Loolu sëyam la quoi.
Non, loolu moom la rek.
Lii dafa ñaaw.
Non, instant bii nii game bi fii nii.
Waaw.
Rap wàllum hip hop dëgg dëgg dëgg. Ku jekk sa morom duma rek.
Waaw, noonu la fa demee.
Mais yow kii aussi, yow laa koy laaj. Yow bu ma nee la rap Galsen jamono bii nii, su ma la waxee yow sa xalaat, kan nga gis ni daal moom moo nekk ci kaw daal, comme ñi naan kii naan maay king bi, kii naan doo ko nekkoo ko, kan nga yaakaar ni mooy king bi? Yow laajuma la, yow taxal ba ma ñëw.
Non, rap Galsen gars yi dañ naan king bi, king bi, king bi.
Waaw.
Mais king bi benn la, muy waa TFD. Ñun ñooy suñu king bopp, te projet bi bu génnee incha Allah dootoo dégg de benn king bu dul waa TFD.
Damay ragal émission bu pare ñu ma gis ay boy génn classe bi. Yéen booy, yéen man booy yi mujjee
Non.
Non, du demee foofu sax.
ñëw fii Booy yi mujjee ñëw, koo si laaj mun la man maay king.
Non, ñun pic dañ ko miin comme simis yi ñuy sol saa waay.
Ah, yéen kon mën nañ ak niveau bi ngeen toll nii, mën nañ xaar ngeen ñëw classe ay ñoom Ngaaka, ay ñoom Diip.
Ñun yàgg nañu sànni pic, mais
Parce que ça dépend rek, lu mu laaj rek dinañ ko def. Bu laajee classe bi dañ koy def, bu ko laajul tamit duñ ko def. Mais da ngeen di xaar projet yi rek, lu dàq loolu dina ñëw, li dàq yi nga gis ni dina ñëw après.
Ah.
Waaw.
Ah booy yéen tànk ngeen de.
Mais
Léegi li may balaa may tëj question yi, dama bëggoon juste ci seen son yi ngeen xamante ni bi jot ngeen ko def, ku ne am lu ma ci may tuuti daal, lu neex. Waaw, yow laa koy njëkkee. Ayca.
Ah yee, kon ñu teew, yee, free freestyle, yee, may boy bi ndaw bi teg tànk. Ay ñëpp teg ma tout tànk. Maa koy tàngal tout temps ni nga ma ko lu yëngal sama tempan ay ñooñu taal taal dañ tàkk tàkk ko gumba du gëmu ko bañ a gis du lànk ci takk ay lamp tàkk mun nga gudd loxo teg ci gàtt tànk.
Kër ay.
Yow taal nga wax de, yow kii mbaa classe di taal ay man tey man damay ragal pare fii man ñu indil ma ay problème fii, indil waa Castor TV ay problème.
Demee noonu.
Boobu mooy ci ban son moom?
Non, soo boobu noonu instant nii génnagul. Ñun loo ñun foo ñu woo ñu wuyu la.
Ah.
Foo waaw, foo ñu woo ñu wuyu la.
Maa ngi ñëw tey la, xam nga tey la sama anif pareel nga am loo ma ci kii lu garaaw. Ayca yow ñëwal ayca.
Yeah, ñu ne ko dañ la fi tëj rek ni ongulu pause, wàññi sa dose, teg la ay brique di nos, door loxo ci poos. Fii dafa négri bëri ay boos, yaa ngi si écrit réel si jos, maa ngi si test yi ki ngi di cons pour doon seen got jaru tonnerie grosse ak ndoxu bleu teewul ñu ngi la gros yégg naa fi ma jëm si ko doog vamos. Ey ñii dañ soxor, man duma ñii li ñu dégg nduroo comme homonyme sagaal ma ñoo def connerie may laaj ko amul ko lu muy doy sonnerie. Ey sa ma théorie ni ko tëri ñu tërëri kon nag xëccu leen na ma bind nga ma la seen crédit dama feebar si clinique may xëcc seen crédit ni ko def talent bi xaju fi dafa garaaw ni xaju fi nga jàpp ni crédit pare jafe.
Tey ze kala e boy, yow da ngaa classe de.
Yeah, dafa
Yan king ñooy soos, yan king ñooy soos foofu?
Fii ñu ñooy soos, ñooy soos, ñooy boos, ñooy def lépp.
Yow mii ni nga ban, yow da ngaa classe de, li nga wax dégg naa ko de.
Non.
Bu ñu waxee ngeen baral naa di sa di gaar waale di kii. Osé ñëwal yow.
Yeah, dafa leer. Ay rapport pitax may jàpp di kuta, ay rapport xox may jàpp di duta e bañ bañ bëgg même sumay ram damay dugal comme Bouba Diop. Ay yaa ma si juutu mais jamonoy dox man ak sa rapport comme safara ak ndox booy osé ci gem comme Poutine ci guerre ñooy futeegu dem e bëgg sa mère dafa flagrant délit ngay cax may jëli li moom laay jëli gën a réew lu bëla tëli ba niggas moo atteindre rythme bi comme rythme bi dugal 10 bi takk numéro 10 comme Messi ku Messi ni nga fekk nga dama Messi. Yeah, dafa leer ni nga freestyle la may def ni nga maa ngi ni jàkkaaroo waa Castor ñi ko doon xalab yaa ngi ci toor. Freestyle la may déye nii, maa ngi nii jàkkaaroo di ja xës teg di freestyle di ja Hamza teg di freestyle rimi laay togg ni mu Hamza maa ngi jàkkaaroo ak def si na peur teg di freestyle man la rappeur yow la tërëm peur maa ngi nii si benn secteur. Ok.
Nice.
Non, sama gars yi, yéen am ngeen problème yéen, gem bi gem bee ngi door a neex nag. Las Gandiaye waxal ci ndaa tell gi, ndaa tell gi dina leer ndax booba léegi yéen ngi dégg ki génn na, kee génne, ah ku ne di génne tarkal la. Bu ko defee day nekk loo xamante ni bii lu naqaree rek la daal. Loolu kaa la, yow yaa ngi door a am kaa boo xamante ni bii loo war a topp la, te man duma la bàyyi nga wecc benn yoon, man ak yow ñoo koy ànd traité ndax ñii nee nañ ñoom ñoo génne ndaa tell te ndaa tell tarkal la nekk na loo xamante ni yëngal na réew mi daal. Bala am na lu ma leen waxoon sànq, xam naa di ngeen ma koy defal, mooy li nga xamante ni bii moo di sama anif tay la 28 octobre vendredi. Dama bëgg ngeen defal ma ci loo xamante ni bii tarkal la. Ayca charge def ayca.
Yeah. Ja Hamza ku dugg ci yow ne ko dal bu ku dugg ci yow ne ko dal ba bu lay batar comme accident man ak booy yi ni ñuy rabe am na tendance li du tendance man damay rap di la ñaanal yàlla nga gudd fan foo tollu del wax amin ne lap yat di cata gaaw comme cak-cak comme waxkat ak defkat ñu dee moon duñ dikkaat man damay rap di la ñaanal foo tollu del wax amin.
Amin.
Di xam sax xajal bu kii jëru kuti kuti ni nga yóolu titi damay recycler fii yow nga dellu kuti adep commissaire.
Non.
Yeah, ñoo yeah, ñu freestyle maa ngi nii ak DJ Hamza. Boy bi dafa cool, kon foo jaar ma may ko mu xam sa. Freestyle ko flow sa anif ñoo koy ramdaan. Freestyle ko flow booy yee teew di ko bës naa ñoo moom ndaa teel ku ko laal dinañ ñàgg sa.
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg. Waxuma nag sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Ah man la ñuy waxal tey la sama bésu anniversaire tarkal la. Ah kontaan naa, kontaan naa, mais damay ragal mbaa yéen gaar waa lu leen ma mbaa kii man dama dee defa de ah voilà.
Yow loo dund doyul.
Dafa am lu xaw a sew quoi tarkal la. Donc dama leen di bàyyi rek ngeen tàggatoo seen mot de la fin.
Moom daam ñu bëggoon may suñu moroom yi quoi.
Ah ayca.
Xam nga.
Mën naa ne ayca ci tënk rek.
nit Damaa gis si gars yi daa am ñoo xam ne dañoo desee gëm seen bopp.
Waaw.
C'est comprendre.
Waaw.
Nit comme ni ko gars yi waxee, yoon boo bokkul rek doo si des.
C'est vrai.
Xam nga li ma la wax, te fii moom kenn juddu rek dox quoi, kenn juddu rek dox, da ngay jàng raam après. Da nga si nekk dina métti, di nga dégg lu nekk, mais du tee bul bàyyi. Bul bàyyi, xam nga li ma la wax.
Dëgg la de.
Loolu la ñuy wax.
Loolu moom message bu cool la moom.
Gën a gëm suñu bopp, xam ne yoon boo bokkul doo si Te kenn juddu rek dox tamit.
doo si des, waaw. C'est vrai. Aïcha Osé, ma bàyyi la nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, dafa leer. Sama kàddu bu mujj nag Maa ngi nuyu commencement bi ñu ma nuyul woon. Di nuyu sama waa koñ Jiwe, di nuyu waa Magdaan, di nuyu waa Gunaas, waa Ñetti Mbaar, waa Lakkale, waa Wali Daan, waa Guy gi, waa Sam. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp daal. Man su ma limee rek damay juum. Di nuyu tamit sama benn waay bu baax bu tudd Abdou Seck, maa ngi koy béggee bu baax, kooku day jàpp seen combat bu baax. Waaye di bégge tamit waa Castor TV.
Ayca, ayca.
Ñoom moom amuñ seen fay.
Ayca.
Jàppale ñoom moom, ku leen xalab rek. Waaw, yaa ngi ci toor. Ñi ñooy waa Castor. Waaw, mooy loolu.
Ayca, groupe TFD ah. Ayca, kon ma bàyyi la nga nuyoo yow it.
Yee, man maa ngi big up ñëpp, xam nga, di leen remercier waale au passage. Xam nga, li yombul, mooy loolu noonu, comme ni ko xat waxee rek, yoon boo bokkul rek doo ci des, mooy loolu noonu. Nit da ngay boo nekkee góor nekk ci game bi, nangul maanaam boobu souffrir avant dara xew. Boo souffrir rek, incha Allah léppay baax.
Ayca.
Yàlla baax na, incha Allah di ngeen gis lu garaaw.
Ayca, mu ngi noonu, TFD, groupe TFD, ñu nekk ay boo yoo xamante ni bii yu am bëgg-bëgg lañ, ah, mën li ñuy def tabarkàlla, nañ leen xaar, ah, tarkàlla mën nañoo yëngal gem bi, ndax bu ngeen déggee li ñu fi jot a wane rek, mu nekk loo xamante ni bii ku mënul wala ku amul talent du ko fi def, tarkàlla. Ba tax na gem bi dafa amul ay baat rek yooyu comme li mbalax bi am, sinon damay ubbi sama saak commencé leen di leen baatare. Mais man ak yéen xamante nañ, après émission bi dina am nu ma def ak yéen ci tagg bi ngeen ma tagg. Ay ci kon di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen waa Castor TV, namoon naa leen. Donc yéen a ma raw, gis naa message yi, gis naa appel yi et tout. Di leen félicité ci sama bés bi nga xam ne tey la, tarkal la nit di ma woowee fu ne, ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, ah, Amérique, tout ça, un peu partout dans le monde. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen émission ak waxtaan ak jaa ngeen jëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.